Ñu dem ci Barthélémy Dias, yëkkati na ay kàddu fa mu nekk ca biti réew. Wax na lu jëm ci diggante moom ak Ousmane Sonko ak Khalifa Sall, Khalifa Ababacar Sall mi yor permis te mënta gis Ousmane Sonko ak leneen lu ni mel. Ñu dellu si waat.
Bien qu'il n'osera pas briguer le troisième mandat, si on ne cherche pas à s'asseoir avec lui, quel que soit le choix qu'il va désigner pour le remplacer, ce choix passera. Donc il faut qu'on trouve dans la famille de l'opposition naturelle quelqu'un qui puisse porter les espoirs de cette opposition. Et j'en avais parlé avec un ami qui m'a pas écouté, qui n'a pas voulu me suivre, mais qui, j'espère, reviendra à la raison parce qu'il n'a pas le choix. Parce qu'il ne s'agit pas de lui, il ne s'agit pas de moi, il ne s'agit pas de Khalifa. Il s'agit de nous tous, il s'agit du Sénégal. Et quand il s'agit du Sénégal, tout le monde doit accepter de se sacrifier. Parce qu'une chose est claire, moi je suis un croyant. S'il est écrit dans le destin d'un homme qu'il sera président de la République, nul ne peut empêcher à cette personne d'être président de la République. Personne. On parlait tantôt de malhonnêteté intellectuelle et éventuellement d'escroquerie politique, mais je n'accuse personne. Mais moi je parle aux Sénégalais, aujourd'hui je parle aux Sénégalais de la diaspora. Sur ces 3 200 000 Sénégalais qui ont voté lors des dernières élections, le président Macky Sall a fait 1 566 000 et quelques voix. Il n'a pas la majorité absolue. Toute la coalition Yewwi Askan Wi, on a fait 1 081 000 voix. Macky Sall nous a quasiment dépassé de 500 000 voix. Le président Abdoulaye Wade, avec le Wallu, a fait 471 000 voix. Et les 200 et quelques mille voix restantes sont les autres. Alors, comment des gens peuvent dire que si aujourd'hui ils étaient candidats, ils allaient gagner au premier tour? C'est insulter l'intelligence des Sénégalais. De dire qu'ils sont aujourd'hui.
Voilà, mi ngi noonu, Barthélémy Dias te bitim réew. Assane, ñu déggandoo ko noonu, wax na ci permis bi nga xam ne moom la Khalifa am te mënut te Khalifa am na ko déjà, moom jox nañu xabaar boobu ni am na ko. Léegi nag mu des ci nee na Khalifa moom bi mu nekkee ci kaso bi recevoir na mbooleem autorité wala ñu ne ci opposition bi te bëggoon koo gis, recevoir na leen. Waaye nag nee na Ousmane Sonko lii xew lépp waxoon na ko ni ko bu ñu booloowee nekk benn, ñun suñu xajuñ ci président Sall. Nee na nag deuxième tour moom mënta ñàkk, kenn mënta gagné premier tour. Indil nañu ay chiffres, nga dégg noonu muy wax président Macky Sall 1 million et quelques yi mu amoon, ñoom it 1 million et quelques yi mu amoon, ba wax ni mu demee. Nee na nag tey bu tasaaroo amee, même bu Ousmane Sonko yaakaaree li nga xam ne moom mooy waa Yewwi itamit, kenn mënu woon a gagné premier tour. Waaye daal nee na Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi, waaw.
Waaw, am na solo. Boo xoolee ni nga ma ko joxee, nee nga Ousmane Sonko bu yaakaaree ni mooy gagné wala.
Bu yaakaaree
mooy gagné.
Mënta bokk laa la wax. Assane, foo ne?
Non, laataa mënta bokk gi.
Non, dama la jox chiffres yi nii la. Même su fekkoon ni moom dafa bokkoon, yaakaaroon carte Yewwi itamit ni élection yee demee woon, maanaam moom sax mënta ñëw rek gagné premier tour, maanaam deuxième tour faaw mu am.
Mais
Moom dafa wax ni daal Ousmane Sonko moom, mais waxoon na ko ni ko munoo bokk.
Waaw, munoo bokk gi rek moom doyoon na. Gën a ko leeree ne du bokk, mu xamal ko ne ko du bokk, doy na, jërut maanaam ko même boo bokkee. Am na solo. Beneen bi it, Khalifa Sall am permis, loolu moom xaj na si gars yi la, ndax leeraluñu ba xam Ousmane Sonko moo ko récité wala waa yoon moo ko récité, ndax Mimi Touré maa ngi koy seetaan dem moo Pam Makhtar Diallo.
Ba ci dugg am nañ ci élément.
Ah, am du bokkut si kii bi, si seeti gi.
Dafa am kii bopp.
Ah ok, kon kii nga xamante ni mooy Khalifa Sall daal, boo fekkee am na permis pour seeti ko, permis bi mën naa am yeneen gàllankoor yu si nekk, ndax fi nga war a jaar mën nga faa jaar, mais boo demee ba sës mën nañ koo xool ni la permis bi dafa am yeneen jafe-jafe, ñu récité ko. Te bu fekkee ni Khalifa am na permis mais demagut, mënaguñoo xam ba xam dañ ko récité wala récité wuñ ko. Bu fekkoon nag dem na rang ba àgg, ñu ne ko récité nañ la, Sonko nanguwul nga gis ko, wala récité nañ la, sa permis bi dama am problème, mu delluwaat defaraat permis am.
D'accord.
Jeex.
Pare nga ci?
Waaw.
Ok, Alaaji, noo déggee Barthélémy Dias avant vidéo yi nag, yaa ngi ko gis ak lenn ci Sénégalais yi ci bitim réew yoo xam ne ay brassard yi lañ takk sax, ñi ngi naan ko da ngeen ñoo joxoon espoir bi ngeen nekkee benn ànd, waaye nag grand bi kañ lay génn? Mu naan noo du yàgg, léegi mu génn. Waaye moom daal xamal nañu ni ñu daal Khalifa am na permis, loolu information bu mu ñu jox la. Xamal nañu itamit daal ni ci biir daal daanañ waxtaan ak Sonko ba nee na ko daal doo mën a dem ci élection yi.
Waaw, Khalifa am na permis, kooku waxu Barth la. Des na nag ndax nit ki yow yaay gëm wala nga bañ a gëm, ndax Khalifa permis bi dafay dem ngir seeti ji kii. Khalifa mën na am permis, bu wut permis, mais est-ce que dem na wala est-ce que kii, loolu yëpp leneen la. Mais li am solo daal, man jàpp naa ni taxawaay bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko taxaw nii ci jamono jiñ toll nii, Khalifa Sall seeti ko ci Khalifa la baax, mais baaxul, amut lenn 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 lu muy yokk Ousmane Sonko ak parteem. Khalifa nag Moom am na lu mu koy yokk. Dem ne gisante na ak Ousmane Sonko, waxtaan na ak moom, ku calme laa gis, ku dal, waxtaanee nañ lu bari. Loolu moom Khalifa doo nga ciy defaru. Amut lu ci Ousmane di defaru.
Ok.
Di nga gis ñeneen ñu mer sax daal ne Ousmane Sonko waru ko woon a recevoir.
Ah, lu tax?
Waaw, loolu mooy liy yoon, parce que am na ñoo xamante ni dañoo mer. Rees du lii duñ ko reesam ko. Khalifa Sall laa ngi nii ak Barthélemy fu ñu dem di expliquer.
Bokkuñ ci complot bi.
Waaw. Donc loolu moo lay wan ne la nit ñi ci seen jëmmi bopp par jéggaluñ ko. Donc bu Khalifa wutee permis ne day seeti ci, te ñii ñoom dañoo jàpp ni li fa dugal kii ñoom dañ cee am part de responsabilité bu rëy. Donc kon Ousmane Sonko man bañ a recevoir man moom moo doon li gën, man moo ma gënal. Man moom en personne. Ah, pour man moom waru leen a waru ko recevoir.
Mais alaaj, ñoom ñoo bokkoon seen yeew yi.
Non, ñoo bokkoon seen yow. Xam nga man sooy bu xam nga man damay bañ politique. Nit ñi naan ma ay politique quoi. Man politique, xam nga noonu ma jàppee politique. Nii nit ñi jàppee ko que ni mën naa def lii ëllëg ñu retrouver wu. Pour man loolu du politique quoi. Waaw, ndaxante. Pour man loolu du politique. Ñoom nag dañoo xamul ni man ni ma jàpp ni Ousmane Sonko nekkut ci yooyu ñu nekk. Maanaam bi muy ànd ak ñoom nit ku pire moo àndoon ak ñoom. Comprendre nga?
Waaw.
Nit koo xamante ni ki jël na leen def leen ni boppam. Sacrifié wu. Bi muy def déclaration fii 2021, bi ñu ñëwee fii def déclaration bi, daf li mu njëkk a wax ci point yi nga xam ne moom la lim. Dane Khalifa Sall day bokk, Karim Wade day bokk.
Waaw.
Loolu mooy combat bi nga xamante ni moom la mës a combat. Yaa ngi dégg? Bañ demee ba ci biir ñii ñoom fexe nañ ba ne ñoom nañ bokk rek.
Ah waaw.
Du dëgg.
Maanaam kële.
Maanaam bokkuñu gis-gis.
ay jamono da doon wax naan ñii moom faaw ñu bokk.
Waaw, fi ñii faaw ñu bokk.
Ñii biñ demee ba tal ko ni ñun moom
Ñii biñ demee ba tal ñoom seen bokk rek lañ lijjanti. Maanaam bokkuñu nu ñuy doxee. Comprendre? Wax naa la fii ne la Barthélemy mii gëwuma relation ak Ousmane Sonko nekkati. Parce que lim ko jàppee woon la jàppee wu ko woon comme ay politicien quoi. Maanaam man dama jàppoon ni nit la koo xamante ni Ousmane Sonko da ko bëggaloon boppam. Te fi mu toll ni loolu mënatu la ne.
D'accord.
Comprendre.
Parce que dafa am lu fi jaar.
Parce que man jàpp naa ne li gën a naqari Ousmane Sonko ci politique, ci lii xew, Barthélémy Dias nii mu doxalee mooy li ko gën a metti. Comprendre nga? Donc Barth moom lii mu wax nag naan Ousmane Sonko du nekk candidat, loolu mooy li nga xamante ni bii moom moo tax mu tàqalikoo bi. Loolu kañ moom la mës a gëm, moom mës a gëm ni Ousmane Sonko candidat lay doon di. Donc lii mu wax du wax ju bees quoi. Du lu bees. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey it na xam ni élection bokkuñu. Élection maire, élection député, élection président bokkuñu.
Ok.
Façon yu wuute la. Tey jii élection maire day am. Assane mii parti sàngam neex ko. Yaa ngi dégg? Mu voteel nit koo xam ne dañ ko investir ci koñ. C'est parce que kooku da ngaa am xamanteek moom bu jege bu ngeen xamante.
Ok.
Assane kooku lay voteel, mais voteelut seen parti, mais kii nga xam ne da koo xam mu nekk ku ko jege moom lay voteel ci mbir mi. Élection député loolu day am, da ngay gis ñu investir nit nga ne ah ñii ñu investir fii de diw de vraiment jàmbaar la, diw de jàmbaar, parce que tamit ñii nekk ci parti yi du ñëpp ñoom ngay wax ne dañoo bon. Yaa ngi dégg? Nga ne ah diw de man wóolu naa ko, son bu mii mi ngi nekk APR la bokk, waaye man de son man gëm naa ay idéem, wax dëgg fa Yàlla bu faloo dina taxawal sunu koñ. Nga dem voter leen ndax kooku. Mais élection bi benn nit la koo xam ne dañ ne mooy nekk président de la République. Bokkut.
Ok.
Comprendre nga? Benn nit bu war a mën a nekk président de la République mu am yu bari yu xewaat nag ci diggante bi. Man dama jàpp ni sénégalais yi élection bi dinañ wane ni politiciens professionnels yi jéppi nañ leen.
Ah oui.
Waaw, sénégalais yi dinañ leen ko wan ba ñu gis ko.
Pourtant Ñoom ñi ñëpp nag gëm nañu ni Ousmane Sonko du bokk.
Waaw, non, c'est que ñoom lii lañ mën a gëm quoi. Xam nga c'est que politiciens yi boo demee ba yor benn kii, say militants yi ñëw say koppar rek la ñuy wut. Oh, gars yi non, gars yi faale duñ ko de, affaire yi kii wut yooyu lañ lay wax quoi.
Waaw, d'accord, mais Alaaji, c'est-à-dire li fi may waxee mooy tey ñoom ñu ci bari gëm nañu Ousmane Sonko du bokk benn. Waaye gëm nañ ni mboolem ku bokk ci Ousmane Sonko, maanaam doon représenté dara ci parti Pastef, élection yi doo ci participer.
Waaw, loolu boobu lañ cuune nag, bu dee gëm nañ loolu. Xam nga ñoom dañoo xamul ni Ousmane Sonko ci jëmmi boppam, ma wax la leen son bi. Wax naa la ko, waxati la ko, waxati la ko.
Waaw.
Du ma tàyyi di la ko wax, fekk yaa ngi wax façon waxu gaa yu mel nii.
Fekk découragé woo.
Du ma la ko tàyyi di wax.
Fekk découragé wu.
Dama la wax ne la allah kulli aal.
Waaw.
Muy neex ak muy naqari, ñoom buñ demee ba nga xamante ni bii tey tànn nañ candidat yi ba pare, Ousmane Sonko dana ci am candidat. Kan lay doon nag? Ndax ku ñu xam ci Pastef la, wala du ku ñu xam ci Pastef, wala ndax moom Ousmane Sonko mooy demal boppam. Waaye allah kulli al Ousmane Sonko dana am candidat, te bu joxoñee gars yi ne leen diwa, ñëpp topp ko.
Maanaam daal bu footballul coach lay doon.
Voilà, te day gañe. Loolu moom bu yeboo ñu xam ko.
Day gagné. Dégg Bart nee na kenn mënta gagné élection yi premier tour.
Premier tour balaa midi gars yi tàggoog ñoom.
Waaw.
Non, lu leer laa la.
Midi.
En tout cas gën ngaa sori 15 heures dinañ xam ne carte gi leer na.
15 heures.
Waaw, parce que gars yi dinañ teel a xëy, teel a voté ji. Parce que élection yi nag sooy gars yi dañ cee bëgg a wane lu am solo, te dinañ ko ci wane incha allah ci kàttanu Yàlla. Gars yi dinañ voté de. Taux bi dina jóg lool. Ñu bari ñi daan toog tëdd seen kër daawuñu voté ji, dinañ jóg voté ji.
Xam nga yow.
Xam nga dañ daan wax ne am na ñaar ñi, mais gis nga bii, nit ñi danañ jóg dem voté ji.
Waaw, xam nga yow. Waaw, d'accord, xam nga yow.
Paa yi danañ jóg dox yor yat ay yat dem voté ji.
Waaw, léegi yow Alaaji. Xam nga yow ab analyse kat nga buy analyser, buy wax sa xalaat.
Nit ñi dinañ voté ji. Waaw, damay joxe sama xalaat.
Léegi Barthélémy Dias mi ngi ci biir, maanaam mi ngi ci biir kuréel gi, xam li xew. Bu nee la.
Xamul
Bu nee la deuxième tour mënta ñàkk, kenn mënu fee gagné élection yi ci premier tour.
Waaw, dafa am lu xew ak li xewoon.
Kon xam na li muy
Lii woon woon ni na. C'est que politiciens yi loolu lañ yëgugul, moo tax ñuy def seen sëy yi di naxante. Sénégalais yi ñoo fi talatu la nekk di naxante. Gis nga yow depuis quelque temps, gis nga sénégalais yi ni sénégalais yi bi ñu génnee ci cadre naxante son yi bu dafa yàgg di. Waaw.
Tey lañ gën a nelaw.
Non, nelawuñ. Sénégalais yi ni ngi ne xujj di xool, billaahi nelawuñ. Dañoo yeew.
D'accord.
Sénégal fi mu toll nii son bu xam nga bañ doon wax politiciens yi, bañ ñu doon wax naan non léegi sénégalais yeewu nañ. Boobu la ñuy nelaw, ñu ñuy gën a nelaw loo naan non yeewu nañ. Waaye bi sénégalais yi yeewoo, ñoom politiciens yi yëg nañ ni xam nga lu ñu wax léegi sénégalais yi dañuy saaga, sénégalais yi dañoo ñaaw làmmiñ. Non, dañ lay critiquer de, da ngay wax lii ñu dindi ko, indil la say wax ñaan booy yi dañoo réew, booy yi dañoo kii. Boobu la booy yeewu. Booy bi ñu yeewoo bay wax nit ñi di lool, léegi loolu lañ tuddee reewante. Ah, gis nga leen ni ñuy waxee, dañuy di ngat mag ñi, mag day wax ñu weddi ko, kilifa wax du boobu la sénégalais yeewu di leen tegaat ci raay yi, di leen jubbanti, dañ leen di jubbanti rek. Dëng nga, wàcc nga raay bi, ñu tegaat la ci raay bi, nga ne xoolal ki ni mu reewee, dinañ ko def mag, dinañ ko wax mag, dinañ ko kii, parce que dañ laa jubbanti. Loolu la de.
Lii noonu.